Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch.
Orange ak Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie di AME.
Ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Léegi désormais dit El Hadj Sidi Gueye, muy l'homme jaraaf mi animé nu mu tuddati waaye taal leen lamp yi.
L'homme jaraaf. Taal leen làmp yi.
Voilà, l'homme jaraaf donc mu nga Màkk, ñu ngi koy ñaan, naka lañ koy waxee?
Aj ko nangu rek
Aju jàmm.
Aj gu nangu, voilà.
ak mucc, waaw.
Aju nangu. Dana fa fekk làmp yu bari.
Voilà, bu dee dina fa fekk lamp yu bëri wallaay.
Da doon bëggi làmp rek.
El Hadj Sidi Gueye, l'homme jaraaf bu sud, Mbàkke neen da nga fa fekk lamp yu bëri, macha allah.
Da doon bëgg taale làmp rek.
Wallaahi, kon Alaaji ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax, moo ñu mu ngi màkk jamono ji la.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Mu ngo 98.5, le choix de la différence, la première radio d'information du Sénégal. Bonjour, comment ça va chez vous? Ça va très bien chez nous, merci beaucoup. Vous qui nous écoutez d'un peu partout au Sénégal et sur l'international, ñu ngi dellu di leen sant ak di leen gërëm, di amati mbégte. Nanu ko amee suba su ne bu nu xëyee àndandoo ak yéen seen émission Ndekki li, émission nandite yi. Jaa ngeen jëfati yéen ñi ñuy suivre sunu ay réseaux synchronisés, parce que Kaolack, Louga, Saint-Louis, Ziguinchor, Thiès, ñoom ñëpp dañuy synchronisé ak Dakar ngir ngeen mën a déglu seen émission préférée. Waaye itam sunu ay plateforme digitale, ñu ngi en direct ci YouTube beeg Facebook bi, ngeen ñu fay seetaan jamono ji à travers notre service digital ak le service technique. Ñu leen di sant di leen gërëmati yéen ñi ñuy seetaan ci YouTube beeg Facebook bi. Ndekki li, émission nandite yi tàmbaleeti, ànd ceeg sponsor yi. Yooyee sponsor bokk na ci ñi nga xam ne ñooy Sonatel, Orange, CMS, Crédit Mutuel du Sénégal, AME, bokk na ci ndoxu Waalo, Tàngal Bégee, Boisson Punch. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di bégee, di leen sant ak di leen gërëm bu baax a baax. Loolu lépp c'est une autre histoire boo xam ne naan ci ñëwaat, puisque Ndekki li mooy émission nandite yi te mooy bi ngeen taamu jamono ji, n'est-ce pas Oustaz Maodo Faye?
Waaw, ndekk li de fi mu toll nii café rek a fi manqué de, wala genn café doo nga fi am.
Man de maa ngi nii man.
Waaw, moom koy tubaarkàlla, xam naa Mbàkke war na cee wax nag, ndax woo nit ñi ndékki ba noppi.
Dëgg la.
Gisoon naa keroog juge dem bi mu fi ñëwee waxoon na lu mel noonu.
Waaw.
Juge dem mu ne benn kaasu café day moo fi ne. Waaw.
Waaw, ah déet, kii juge, monsieur le juge ba mu fi ñëwee dama ko jox café de.
Ah.
Ii man samay invité dama leen. Kon Oustaz yow ba ma la booleeg samay invité, kon kii Ndiaye nu mu tudd, Baara Ndiaye, kon joxoo ko café xam na.
Ah, da nga leen kon de xam na kon moo ci xam man de kon def naa.
Ah, say invité da nga leen jox café.
Ah non, man samay invité dama leen di jox café.
Mais man lu tax doo ma jox café?
Ah déedéet, yéen tamit da ngeen di ngeen lijjanti seen café bopp.
Wax dëgg yàlla. Ah.
Ah man samay invité dama leen di jox café. Yéen vous n'êtes pas des invités, vous êtes des chroniqueurs.
Waaw, mais say chroniqueur da nga leen a war a jox café.
Déedéet, lu tax ma leen di jox xanaa kon chaque jour café.
Xanaa yow émission bi tudd ndékki li.
Déedéet, sama ndekki laa ngi nii.
Mais yow yaa def ndékki li.
Individuellement quoi, ndékki.
Woy individuel.
Ah waa lii de métti na.
Ah waaw, daan naa joxe café, daan naa joxe croissant.
Daan nga ñu jox café de, am na lu xew de. Da ngaa cenc de.
Waxal kay.
Cenc nga maayen de. Cenc nga de.
Léegi dama sonn chaque jour.
Doo wut sponsor, doo wut sponsoru café.
Damaa mën a dëkk chaque jour ci kii. Waaw, wax leen sponsor café yi ñu kii, man ay sponsoru banque ak kii crédit ay kii nu mu tudd ay Sonatel ak kii ay
Ay xarak ay Sonatel ak
Ay ma yooyu.
xar yooyu laa amagum. Bu ngeen bëggee nag ut leen seen sponsor restaurant, ngeen ñëw ñu négocier ak directeur général, ñu xool nu ñu leen di joxe ay ndekki.
Bon d'accord, waaw, kon léegi Mbacke.
Mais fii moom benn café fi am bii.
ah vraiment vraiment
Waaw Mbacke, yow déet, yow sax yow wax nga dëgg Nicolas, yow ana te ña la daan may bong bong ana ñu?
Waa keñ baay, waaw keñ baay, ah
ñu ngi fi kay.
Ah waaw.
doo ñëw doo iril
Ñu ngi fi de.
Ah waaw.
ñooñu ñu sponsor.
Ñu koy
Ah, waa Lamiral la woo leen.
Iri leen,
Ah waaw, ñoom de bu leen ci yàlla xiiroon de.
iri leen.
ah
Bu leen ci yàlla xiiroon de ñuy ndékki.
Ma ne nu ñu tudd nga ne
dégg nga wax ji
Lamiral.
iri leen.
Ah, ñoom daal xam naa ne.
bu la ci yàlla xiroon.
Ah, Lamiral.
Mbàkke nu ñu tudd iri leen.
Ah d'accord, waa Lamiral kon iri nañ leen, Serif iri nañ la.
Voilà,
Kon nag waaw d'accord, léegi kay
Yaag bi yaa ñëw leen.
voilà.
man loolu laa doon fàttali, maa ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp.
Oustaz yaa defal plaidoyer ndekki noonu.
Ah waaw, parce que il faut dama laa gis chaque te nag te kat lii kenn mënu ko naan, moom dong ko mën a naan.
Ndékki bi lan ak lan la war a doon? Waaw, dëgg la.
Lii
Laay oustaz sama café nu muy mel.
Ah, lan la? Mais café la.
Mbàkke bu ko
Oustaz daa mës a ñam sama café ba.
Mbàkke bu ko jéem a ñam de, amul amul sukkar.
Xam nga yow Maodo, xam nga yow jaaroo ci yu garaaw yooyu.
Waaw, yi ñàng yi.
Yu ñàng yooyu jaaroo ci quoi, mais adduna da ngaa war di ñam yu ñàng yi.
Quand même.
Di ko naan di gaññi. Xoolal di ko yëg.
Non,
Subhanallah.
Waaw.
Oustaz yéegu ko de.
Waaw, di naan café gi di ko yëg.
Oustaz yéegu ko de.
Non, loolu moom loolu moom tabarkal la. Yu ñàng yooyu nga wax moom.
Waaw, pour nga nekk nante pire.
Waaw,
Ah,
Da ngay mën a naan café goomu suukar.
dëgg la.
loolu mënuma ko.
Da ngay jël ay dég di ko jam sa yaram.
Waaw,
Ëpp te
Jël lañ set, xam nga affaire de bandi.
kii Souleymane Faye nu mu ko doon waxee sànq.
Mbàkke Mbàkke mbaadu.
Xaaral, Souleymane Faye wéyam bi nu mu ko waxee, mu ne dirima ci xaaxaam.
Waaw, di rima ci xaaxam.
Xaaxaam mooy lan encore?
Voilà. Guerre baa ngi doon a tàmbali. Donc koy wax ci tubaab da nga naan mais c'est quoi xaaxam?
Mais c'est quoi xaaxaam?
Voilà.
Mooy xoolal, mooy ñax yooyu nga xam dafa am yuy jame quoi, yu mel ne ay foin quoi, mais la dëggee day jam, am ay épines quoi.
Waaw waaw, loolu mooy xaaxaam.
Dafa am ay dëkk, loolu la ñuy wax dëkk yu sew nag, yu sew tuuti rek.
Waaw, léegi woykat bi nan la mënee wax ndaw si dirima ci xaaxaam bi moom itam?
Da ko bëgg a won ne ko nob na ko rek.
Ah, dana métti, dana métti de.
Xam nga nobel jaral na xale yaa ngi lay diri ci xaaxaam bi te doo ko yëg di. Léeg-léeg yi ñu def nii gaa yi, yi ñu def nii gaa yi, loolu diri ci xaaxaam ko gën a yomb.
Ahadi
Laa ilaaha illa, am na ñoo xam ne fi mu ne lu ne ñu ngi koy daj ndax sëwa yi ñu war a wut wala fere tabaski yi. Am ñoo xam ne jëlatuñ téléphone, am ñoo xam ne moom fi mu ne ma kaay ma yeela ci àdduna, am na ñoo xam ne wuyootuñ téléphone, liiratuñ message.
ahadi
Ñenn ñi dañoo feebar fi mu ne. Waaw, ñenn ñi seen yaay leen woo dëkk ba te ñu ngi fii Dakar, mais dañoo diggee luñ mënut. Loolu nag diri ci xaaxaam ko gën a yomb.
Waaw, dégg nga, benn instant ñu diri la ci xaaxaam bi mooy gën a easy stress bu ñu lay teg.
Maodo, xam nga li may wax wala xamoo ko?
Ah, am na, xam na lu ma ci xam de, ndax doomi wolof laa, xam naa
Ah waaw kay, noonu la, da ngay bàyyi nag, da ngay bàyyi
Lu
fi ngay waxee.
naxasaale ji,
tax Mbàkke tamit taan la yow xam nga li mu wax.
parce que moom nante la li may wax ni li ci ëpp moom dañ.
Non non non, xam nga Mbàkke, loo yaakaar ni xamu ko, am na lu mu ci xam. Fi ne xam nga wolof dafa wax benn proverbe bu doy waar, li nga daan wax naan proverbe mooy lan ci wolof.
Waaw,
Wolof dafa wax ne mag bu dem ba am nangami at, buy waxuk caay-caay da koy tari, waaye du lu muy àll ba ci xam.
kon da ngaa damay tari fi mu ne. Waaw, am na ci loo xam ne moom dama koy tari, waaye du caay-caay nag, mais xam naa ko.
Waaw, tabarkal la. Waaw, non, waxin la rek, wax wolof la.
Waaw, xam naa ko moom.
Xam nga caay-caay waxuma ne da nga kaa def, waaye waxin bi ni mu tëddee am na ci loolu da nga koo kii.
Ah waaw, nuru na ko nag, nuru na ko li nga may wax nii.
Auditeur yée ngi dee, ñu ngi yónnee message fu nekk France ak Amérique ak sénégalais yi nekk bitim réew, nee nañ kontaan nañ trop, ñu ngi nee na yaa ngi leen di dajji. Nga ne kon jamono yii ñu toll ak fi réew mi toll, diri ci xaaxaam sax ay tane.
Gaa yaa ngi ci xaaxam bi ñëpp ñu bare bare bari génération bu mujj bi.
Mais xaaxaam ni ko boo xam ni mu ñëwee, am ñax la mu ñax ba bul day dagg seer bi comme ay paaka.
Waaw waaw, maa ngi fil.
Ay waay, affaire bu ci dëggee day jëm sa tànk yi.
Mais Mbacke nee na jamono yii ñu toll ak fi réew mi toll,
Ah
Gaa yi ñuy dugg ci xaaxam.
ñu diri la ci
dëgg la. Xam nga ñun Jurbel sax am na école bu ñu tuddoon école xaaxam.
Ah bon, dëggantaan Njaay,
Waaw, léegi moom lañ san. Waaw, billaahi, léegi dañ koo san tuddee ko école Kër Sëñ Bay Sarr, waaye école xaaxam route de Gossas la nekk.
xaaxam lu tax mu tuddoon xaaxam?
Est-ce que foofu bëriwut woon a xaaxam? Man damaa ñëw rek fekk ñu koy école xaaxam de.
Maanaam dafa daan sax rek, xam nga genre
Yow da nga fa nekkoon ci école boobu.
Man damaa jaar école ah lu ma nan laa fay nekkee? Xanaa dégg ko kay. Man kay bu doon man doon école tëj, amul benn bu ma jaar. Man kay wax dëgg yàlla jaaruma ci benn.
ay Mbàkke.
Wax dëgg yàlla jaaruma école, xëyuma fa, gontuma fa.
Mais man lan moo ma nekk loo di science loo sax ndax kii Mbacke war naa jaar
Jaar na école. Waaw, loolu kay moom yaa ko war a laaj sa bopp.
Wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla kër, wax dëgg yàlla, waaw, kese kese kese.
Wax dëgg yàlla bëgg maa weer rek, bëgg maa weer rek. Weeru naa léegi, loolu nga bëggoon, weeru naa. Jaaruma fa de, dama koo xam rek, jaaruma fa de. Jaari lan?
Est-ce que duñ tàmbali émission bi tamit?
Ah, man de xam naa ne tey moom sama émission bi moom doy na waar de.
Ah kay.
Ah, en tout cas
Du ngeen nuyoo tamit.
Ah
man nuyoo naa pare de, Mbàkke ji de saa Bawol, man na saa
Le temps ma kii ah yow nuyoo nga ba pare.
ah,
Bawol.
Ok, kon
daanaka nuyoo naa de, dugal naa ko ci biir nuyoo yi.
Waaw, tubaarkàlla.
Maa ngi nuyu gaa yëpp, maa ngi leen di jégalu, maa ngi leen di jégalu. Nicolas moo ma bëggoon a weer rek, mais ngeen xamee ci ne jaaruma fa daal. École xaaxam dama koo xam rek, mais jàngewu ma fa.
jërëjëf Mbacké Sylla, phénoménal Mbacké, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax. 11h20 minutes, utile agréable comme d'habitude, Ndekki li émission Nandite yi sur la première radio d'information du Sénégal. Comme vous pouvez le remarquer, le constater, c'est toujours pour nous un énorme plaisir de vous retrouver à pareille heure puisque c'est l'émission leader numéro 1 actuellement que vous suivez. Nous sommes en direct sur Facebook et YouTube où vous pouvez faire vos contributions. Mbacké Sylla dirait une fois n'est pas coutume, en ce mardi 28 juin 2022, voici la une de Sud Quotidien. Audience spéciale autour de la manifestation non autorisée de l'opposition. Dame Justice calme le jeu. Maanaam loolee la ñu waxtaanee démb ci waxtu wile ci ngoon gi. Dame Justice daal di libéré ñëpp. Tubaab bi bu doon tubaab bi danaan tout ça pour ça Mbacke Maodo.
Waaw, damaa kon sax man ci leneen la ngay wax, ndax xam nga lii moom da waaw, tout ça pour ça.
Non, leneen la ñuy wax, ma ne tout ça pour ça déjà ñu taxaw loolu waaw bu dafa am nag étape waaw.
Waaw, très bien. Maanaam waaw, daa mel ne très bien, daa mel ne mbir mi boo ko seetloo ba seetlu ko, daa mel ne théâtre la woon rek. Ndax gars yi boo seetloo ba seetloo lii leen jàppee jaru ko. Wax dëgg yàlla, xam nga place de la nation lañ waxoon ne fa la ñuy defee marché bi, te ñun jàpp ñëpp kenn yëgu ci place de la nation. Man loolu, man question boobu lay laajte ba léegi. Léegi dañ ne fii ku fi ñëw ñoom dañoo woote woon rassemblement waa Yewwi Askan Wi. Rassemblement bi place de l'Obélisque lañ ko waroon a amale, place de la nation actuelle. Léegi foofa ku fa dem nan la jàpp, waaye fekk la ci sa buntu siège jàpp la ba noppi ne la da nga doon marche. Te li ma dégg Déthié Fall wax ko nag, loolu moom bu fekkente ne noonu la demee ak tooñ am na ci. Parce que jékki-jékki ne Policiers yi ñoom defuñu dara, lu tax ngeen jàpp moom? Ñu ne dañ ñoo jox ordre pour ñu arrêter la. Kon ke affaire bi, avant manifestation bi, planifié woon nañ ñun war a jàpp, ñu jàpp leen. Wax dëgg dëgg du rombi nopp.
Moo tax ma ne bu doon tubaab bi dina ne Ndax coow li 2 fan yi bëri woon na trop, mais finalement libéré nañ.
tout ça pour ça. Léegi justice tamit Libéré nañ leen. Léegi ñi doon def justice sax, même man juge yi doon atte sax, man xam damaa yaakaar ne am nañ problème, parce que affaire yi amul fait. Les faits moom, man maanaam nit ki boo koy jàpp, da nga koy fekk mu yor aw xeer, wala muy marché, wala muy sànni ci, wala ñu dem place, wala mu dem di fipp dem place de la nation. Waaye bunti sa bunti siège toog di wax, ñu ne la tib dugal ci oto bi. Loolu kay mooy dem leen jàppal ma diw rek. Moo taxit fu mujj daanaka dama ne mbir mi ay théâtre la. Affaire bi politique kese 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 la.
Mbaadu soleil duñ fa fekk ay soleil levant rek, mu ne mbir mi ay théâtre, mu ne mbir mi ay théâtre Ok.
Ay théâtre la rek. Ay théâtre politique.
Tout ça pour ça.
Waaw, moom de xanaa sant rek gannaaw bàyyi nañ leen ci jàmm, ndax loolu la askan wi doon ñaan daal, ndax téye gi ñu baree bari jubuwu leen woon. Kon bu ñu leen bàyyee ñu ñibbi seeni kër, loolu sant la. Léegi nag mujj na yàgg lool, guddee lool, metti lool. Xam naa bu fekkente ne dañoo defoon lu ñuy bañ, la ñuy bañ lan la, loolu mat naa xam daal, ndax manifestation bi wala rassemblement bi barab sàngam la waroon a amee, te ñoom jotaguñu foo woon a dem. Waaye daal li askan wi doon ñaan daal mooy ñu bàyyi leen, ndax bu ñu leen bàyyiwul woon dana gën a yokk tension bi. Moo tax ni nga ko waxee nii, xëy na mu gën a calmer.
Mu dalandi en attendant les événements. Parce que tension bi moom mu ngi fi ba tey, puisque demee annoncé nañ kii rassemblement encore, non?
Mi ngi fi
Suba le 29.
Ba léegi xamaguñu na autorisé ou pas autorisé, mais c'est maintenu ba léegi.
Waaw, non, ñoom génn guñ ci ba léegi.
Très bien, donc loolee aussi beneen coow la boo xam ne.
Guy Marius Sagna tamit suba lañ koy
Te Guy Marius tey la wala suba? Guy Marius Suba lañ koy àtte finalement.
Suba la sax. À Ziguinchor suba la.
Ah di xam nga loolu yëpp tamit yeneen complication.
Ay mbir yu doy waar moom koy tubarkal. Affaire boo ko seetloo ba seetlu ko sax.
Il faut est-ce que di la jotul ay médiateur am ci, mais médiateur de la République mu ngi am ci réew mi?
Non, médiateur de la République beneen affaire la quoi. Xam nga médiateur de la République.
Mais xanaa du médiation lay dox rek.
Waaw, Mais xam nga fii moom.
jubóole nit.
Xam nga sa kilifa moom woo ko naan ko jàpp ci sikkim bi, naan ko li nga def du yoon. Day xaw a kii. Ak jàppandal dafay war a mën a am. Xëy na nag kilifa yi ñi ngi wax ci suuf, waaye nag dañoo war di wax ci kaw itam.
Bu dee ñu ngi wax ci suuf de, war nañ wax ci kaw.
Waaw, bu ko defee ñëpp di ko dégg, ñuy tàppe sur la table.
Lu ñuy wax ci suuf, mbir mi xewul ci suuf di.
Quand même.
Mbir mi ci kaw la xewee.
Non, xam naa ne xewul ci suuf. Dama ne Non, waxin
Ah waaw, mbir mi.
Boo ko waxee ci yenn kilifa yi ne yow yaa war a jubóole nit yeeg kii ñu ne yëpp ci suuf lañ koy def.
Li ma bëgg a wax mooy Waaw, non, Li ma bëgg a wax mooy ak kilifa diine mën naa jël téléphone am wax ak kilifa gi ci kaw te ñun duñ ko yëg.
Léegi li ci suuf kañ lay àgg ci kaw? Kilifa diine.
Waaw, moo tax ma ne léegi kilifa buy wax léegi danañ toll foo xam ne wax ko ca kaw ñëpp dégg ko, génn wax nit ñi ne lii moo war a am, kiy too kiy dóore ñu téye loxoom, jàmm na ñooy.
D'accord, kon nag li ñuy wax ci suuf peut-être bés dina ñëw ñu wax ko ci kaw.
Ah, c'est clair.
Ñu ngi sant bu baax di gërëm mbooleem mbokk yi ñuy déglu ak di ñu suivre. Beneen sujet bi nga xam ne xam naa oustaz Maodo Faye boobu sax moo koy gën a itteel, ndax mooy sujet bi nga xam ne àdduna bi moom lay waxtaanee jamono jile.
Te ko bàyyi ak Mbàkke.
D'ailleurs ñu teg ko, di nga xam sujet bi ñuy waxtaanee. D'ailleurs ñu teg ko ci une Sud Quotidien, puisque président Macky Sall di président en exercice bu Union africaine, il s'est prononcé lui aussi, de même que indignation générale bi am ci àdduna bi, muy drame de Melilla. Au moins 23 migrants qui sont morts, Macky Sall qui se dit choqué. Loolee mooy xew-xew bi nga xam ne àdduna bi yëpp a nga ko waxtaanee jamono jile. Ñu war cee ñëw bu baax a baax ñun itam ngir mën a comprendre. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi participer ci émission bi à travers le chat de Sud FM seen rajo, YouTube beeg Facebook bi, jamono ji yéen a ngi takkarnaase ci commentaire yi. Ku ci nekk mën nga ci indi sa xalaat ak sa gis-gis. Laata ma jox Maodo ak Mbacké, fàttali leen li Sud Quotidien xëyee tey ci dossier bu am solo jëm ci drame boobile, muy le chef de l'État sénégalais qui par ailleurs, comme je le disais, président en exercice de l'Union africaine, s'est dit choqué par la mort tragique de plusieurs migrants africains dans l'enclave espagnole de Melilla, située à la frontière entre ce pays européen et le Maroc. Dans leur tentative d'entrer sur le territoire européen vendredi dernier, c'était le 24 juin. De son côté, le président de la Commission de l'Union africaine, il est tchadien, il appelle à une enquête immédiate sur le drame qui suscite l'indignation générale, disais-je tout à l'heure, depuis 72 heures sur la toile notamment. Ñu ngi ko waxtaanee fu ne, rawatina ci internet bi, mooy actualité bi gën a faar jamono yile, muy migrants yeeg image yu choquant yi nga xam ne mu ngi circuler ak la xew vendredi dernier, oustaz Maodo Faye.
Waaw, xam nga si yow nag dugg nga ci programme problème boo xam ne bii ne moom dana xaw a doy waar tuuti, waaye ñu jéem rek suñu xam-xam bu tuuti rek lañ ci xam. Xam nga mbir mi d'abord, xam nga béréb boobu ngay wax noonu te ñu wutal ko barrière ñag ko, muy Ceuta Melilla boobu nga xamee ne moo dox ci diggante Espagne ak réew mi nga xamee ne moo di Maroc. Il faut ñu tàmbali ci tàmbalikaay bi, ndax mbir mi tàmbalewul fii, parce que Espagne ci boppam dafa amoon problème ak Maroc, problème yoo xam ne yu doy waar la.
Te problème bi li ko waraloon mooy problème mu Sahara yi bi nga xamee ne ñoom dañuy laaj seen indépendance, bëgg a dagg ci biir Maroc dem, te lu baree bari di fa am, te Ibrahim Ghali jiite leen. Ci weer yi nga xam ne moom la ñu génn, ci weeru avril yi nga xam ne moom la ñu génn, su ma jumul ca ndorte ga, Ibrahim Ghali mi nga xam ne moo jiite Sahara yi nekk, nga xam ne dañuy laaj seen indépendance pour dagg ci Maroc, te Algérie di leen jàppale, dafa feebar, ñu yóbbu ko Espagne ci benn hôpital bu nekk au nord du pays ci Espagne, dafa faju ji. Moom Ibrahim Ghali moomu la, naar la, deretam marocain la, waaye nag yaayam berbère la. Moom ci boppam ñu jaarale ko Algérie, parce que Ibrahima Ghali passeport Algérie la yore, donte sax moom ci Sahara bi la nekk pour am indépendance, pour xëcc dagg ci biir Maroc. Mu ñu jël ko fa, mu feebar, ñu dugal ko ci avion ak passeport Algérie diplomatique bu Algérie, mu dem Espagne di faju ji. Roi Maroc bi mu ko yëgee, mu mere waa Espagne, parce que kenn du fekk sa noon boo xam ne bi da ngay xeex ak moom ba pare nga koy jàppale. Léegi nag Maroc tamit bind ay explication, laaj seen ambassadeur bi, rappelé ko mu ñëw. Ñu ne ko naka la Ibrahima Khali bi nga xamee ne mi ngi fii ci suñu gannaaw, ci désert bi, ci Sahara bi, jóge fii dem ba Espagne te jégalu leen ko, te ngeen xam ne dañoo am ay problème ñun ak ñoom. Espagne ne non, parce que daal comme passeport Algérie la fi duggee ak yu demee noonu. Mais loolu Espagne ñoo ko tey def ko. Mais problème bi danaa ñëw ci li gën a waral sax affaire immigration bi. Bi loolu amee, Ibrahima Khali faju fa ba mu yàgg mu wér. Bi mu wéree, mu delluwaat fu li nga xam ne moo di Sahara occidental, parce que Sahara occidental benn désert la bu mag a mag boo xam ne bi ña fa nekk ñëpp dañuy laaj seen indépendance, Algérie di leen jàppale. Ba loolu amee, Marocains yi nag daan ne ah bon, xawoon nañ def sax comme li nga xamee ne président turc bi defoon na ko bi gars yi garawee ba du bi xeex bi méttee ci Irak ak yu demee noonu ak boori Syrie, mu bàyyi affaire yi gars yi dugg. Maroc tamit tàmbali woon di am jàppandal gu mu doon def. Espagne nag léegi pour xeex ko ci loolu, mu bàyyi mu ubbiwaat frontière bi tuuti, ay migrants di dugg. Espagnol yi tamit woote waat na nag léegi waa Maroc: yéen tamit li ngeen def du yoon, na leen séq waxtaan, kenn ku nekk woo sa ambassadeur. Léegi nag bi ñuy demee bi nga xamee ne dem nañ ba ci 2008 bii nga xam ne moom la ñu génn, Ibrahima Khali mi, droit international yëpp, ay Saharawi dañ ko porté plainte ne moom dafay def génocide, dafay rey nit, dafay def lu ne. Dossier bi nga xamee ne ñëw na ci wàllu waa Maroc, waa Espagne daal koy empêché ba doxul. Léegi nag problème bii nga xam ne moom moo am Espagne nag, gannaaw gi xam nga diplomatie dafa doy waar, ñu fexe ba jubawaat ci coow loolu ak waa Maroc, daal ne nag léegi yokk leen barrière bi bu kenn jéggi miir bi ñëw fii. Tax dugal nañ sax xaalis, def nañ ci ay yu baree baree bari, mais teewul africains yi di jaar foofu la nag di dugg ci biir. Marocains yi li ñu doon def noonu, di dóor kii yooyu, loolu gouvernement marocain yi ñoo leen jox ndigal, parce que Espagne Ñoo leen ko autorisé, police boobu le.
autorisé.
Moo tax gis nga sax gars yi ne ñoom léegi Maroc dafa bëgg a ndax nit ñi. Dégg nga seen policiers yi, ñoom ñu ne dañuy porter plainte contre ay migrants africains yi nga xam ne ñoo bëggoon a baddi nag bi, parce que Espagne def cee def xaalisam, def ci ay accords yu baree baree bari. Moo tax Ibrahima Faki mi nga xam ne moo jiite commission bi nga xam ne moo nekk ci UA ne léegi nañu ubbi enquête comme ni ko Pape bi waxee. Mais problème bi fondamentalement Espagne ci boppam moo bañ nit ku ñuul ko tàbbi foofule. Maroc tamit ñu jox leen ne leen fii ku fi jaar def leen ko nangam, ndax am nañ ci xaalis. Loolu mooy coow li.
D'accord, jërëjëf Oustaz Maodo Faye. Ca na nga campé historiquement. Ñëwaat
globalement quoi. Am na ay quelques développements.
Voilà, am na ñu waxul sax, mais surtout li ëpp solo mooy li mujj mooy effectivement am na ci ay morts ah. Am na ci ñu ci dee, 23 morts, ce n'est pas rien.
On dit que ëpp na ko.
Voilà, ak na mu demee quoi. Donc mu doon loo xam ne adduna bi yëpp ñu ngi koy ñaawlu jamono ji, Mbacké.
Wallaay, ñi ngi koy ñaawlu. Xam naa li sëñ Maodo wax ci taarixu yëf yi mat naa xam. Waaye fi ñu toll nii itam mat naa jàngat. Maanaam li nga ciy jàngate mooy yaakaar naa njiitu réewu Afrique yi war nañoo xoolaat seen bopp. Ñun africains yi ñu xoolaat suñu bopp. Ndax la ñu dégg Espagne tam nekk kumpa ci ñun, bam jaral suñu ndaw ñu tayle seeni bakkan ci àll bi, loolu day xam naa lu yéeme la. Te itam nit day dem ba toll foo xam ne day jàpp ne ak dundam dafa amatul benn valeur, maanaam dundam tekkeetul dara, maanaam daal mën na koo teg ci lu ne ngir dund, yamale dund ak dee. Moo tax sax ñu tudde woon ko Barça wala Barsàq. Nit nag bu àggee ba toll foofu day mel ne découragé na ci lu baree bari, aw askanam itam seetaan nañ ko ci lu bari ba soxla na ndimbal, waaye soxla na njiit yi dut ci seen baaraam. Parce que nag ay njiit yu jiite ab dëkk du Sénégal donc, parce que gis naa ci Cameroun, gis naa ci Burkina Faso, ñoom ñëpp ñu am ci ay nit. Gis naa ci Guinée, nga am aw askan ñu naan fanweeri nangam faatu nañ ndax bëggoon a dem ci réew sàngam, ndax jàpp ne dañ faa war a dem liggéeyi. Réew yooyu war nañoo toog waxtaanaat, xool mbir moomu lan la. Gis nga Nicolas, boo demee Maroc fi mu ne, am na fa marché yoo xam ne, wala fa àggu ci marché yi, da nga fay fekk sénégalais yu bëree bëree bëri yoo xam ne fi mu ne dañ faa càng, mën nga koo tudde noonu, nga xamante ne demuñu dellu seetuñ, ña nga fa toog. Ñenn ñi amatuñ liggéey fii, mënuñoo ñëw Sénégal.
Ñenn ñi ay bor lañ fi bàyyi, ñenn ñi dañoo demoon bëgg a traversé, mënuñoo traversé, ñu toog fa di dund souffrance gu metti. Am na ñoo xam ne ci feu rouge yi la ñuy taxaw di yalwaan wala ñu fay taxaw di ñaan. Léegi yooyu yëpp nag boo ko xoolee ba jàngat ko, da ngay xam ne responsabilité yi bu dellusee, responsabilité yu partagé wu la, waaye suñu état yi am na ci wàll. Parce que bu ñu demee Espagne foofa dañuy watt ay donc ay pomme, wala ñu dem ci toolee di bay, wala ñu dem di liggéey. Te ñun fii am nañ fi mu donc lu ñu fi mën a liggéey, liggéey bu toll noonu buñ ko organiser. Beneen bi ci des, léeg-léeg ñu jaar ci gaal yi di dem te fekk espagnol yi soxla nañ leen, ndax bu ñu àggee danañ leen jël liggéey loo leen. Mais ana yan jiit ñoo mën a négocier loolu ba àdduna bi doon benn? Ñun tam buñ bëggee dem ci ñoom, dem ci ñoom te du méttee noonu. Fii ma xëy léegi jóge fa ca Seneweb, fa mu nekk ca wet ga la ñuy déposé ay visa. Boo fa demee tey la fa groupe ci aw askanu Sénégal, kenn xamul nu mu toll. Ñëpp ñoom ñëpp di fay seeni xaalis ci banque bi di déposé, bu leen neexee maye, bu leen neexee bañ a maye. Léeg-léeg ñu ñàkk a may nit sans condition te amoo fenn foo ko jooytoo. Mbir mi nag bu tukki jafee noonu, léegi jaar ci mboy gi day mujj yomb nit ñi.
N'est-ce pas? Yaa ngi wax lu am solo. Fan yi passé ci deuxième partie de l'émission Ndekki li, xam nga damay faral di am partenaire yu bëri, bokk na ci ONG yu War Home mi nga xam ne pendant plusieurs jours maa ngi doon def communication ci migrants yi, parce que ñoom dañoo gis ne sur le terrain autorités yi wala médias yi waxatuñu woon noonee ci migrants yi. Pourtant ci désert beeg ci géej gi, énormément de jeunes ñu ngi fay ñàkk seen i bakkan. Looloo tax ñu renforcer sensibilisation bi ba ñëw partenaire ak émission bi la di Ndekki li. Pendant plusieurs jours ñu ciy wax. Au début sax ñu bëri ñu ngi ma doon wax moo ay affaire immigration clandestine xewatul et tout ça.
Ay
Boobu xamuñu ne tey la waalo gën a aay.
mësul a jeex, mësul a jeex.
Waaw, mësul a jeex.
Mais xam nga problème bi fondamentalement, gis nga Espagne, boo seetloo ba seetlu, ëppale wuñu dara. C'est que ressources yi nekk ci Afrique, ñi jiite Afrique ñoo ko exploité wul ni ñu ko war a exploité. Maanaam mbir mi dafa dem ak wet. Réew yi Afrique gi am na pétrole, Afrique am na bauxite, am na fer, am na lu ne. Mais dirigeant Afrique yi, ni ñu war a mën a aakimoo seen moomeel yi nga xam ne fu mel ne Sénégal wala feneen ak feneen, mbell yooyu di nekk suuf, ñu moomal ko suñ bopp, seppi ci loxoy tubaab yi, gagnant gagnant, nga xam ne nga am 50 ma am 50, te ñu dindi nootaange européens yi ci suñu kaw. Loolu tant que defuñu ko, Afrique du développé. C'est-à-dire que oui,
Mais oustaz, nga baal ma, mais li ngay wax nii, à chaque fois dañ koy wax di ko répéter, mais man boo koy waxee nii, man j'ai l'impression que kon suñuy dirigeants dañoo soxor bokk, dañu bañ wala dañu je comprends pas.
mais
Parce que naka ngay waxee ne ressources yooyu yëpp mu ngi fi.
oui,
À chaque fois on parle de nos dirigeants africains ne ñoom ñoo ñuy dugal ci guute yi yëpp. Kon kañ suñuy dirigeants africains ñoom dañoo soxor.
Non, dañoo soxal wala ñu ragal tubaab yi, wala nga xam ne dañ leen def ay, wala ñu cuune, wala nga xam ne boog nangu wuñoo jël seen indépendance totalement def.
Wala ñu wala ñu cuune.
Am na réew yoo xam ne tàmbali nañ, mais gisoo boo jëlee réewu naar yi, jëlal réewu naar yi, jëlal Algérie. En 1963 France moo leen colonisé woon. Mais bi ci guerre Algérie bi nga xamee ne jeex na ci année yooyu may wax, dans les années 60, bi mu jeexee ba pare, nan la Algériens yi def? Dañoo nanguwaat seen bopp, nanguwaat seen langue, di bind administrativement en arabe ba noppi, bien que dana utiliser un tout petit peu le français. Mais seen construction bi, seen pétrole bi, seen gaz bi, Algérie léegi de bokk na ci réew yi nga xam ne dañuy exporter sax gaz, parce que dañoo nanguwaat seen bopp, suqaliwaat seen koom-koomu bopp, raxas ci loxo tubaab yi, gagnant gagnant. Mais ñun nag, ñun tant que tubaab bi ñëwul def fi dara, bu ma nee tubaab bi nag du France rek, Europe gépp laa ci boole. Tant que tubaab bi ñëwul jox ñu xam-xam, te ñun xoolal tubaab bi la ñuy def, ay stade la ñuy tabaxloo, ndeysaan, ay stade la ñuy tabaxloo, ay arena yoo xam da nga fay nekk di mbalax ak a fecc kese, alors que mënoon nañ laa jox beneen xeetu xam-xam technologiquement boo xam
Billaay,
Ah, bu dee yow yaa def choix boobu aussi, ah
ne bi.
wax
donc tubaab bi
Ah non,
nga lu daw yaram.
da lay topp ci sa choix aussi.
Waaw, mooy léegi li nga waxoon léegi ci njiit yi.
ma ñàkk fayda gi.
Xam nga léegi loolu itam mooy xam say priorité, xam li ndaw ñi lan nga war a defal ndaw ñi.
Waaw, njiit gi bu fekkente ne yow, waaw, priorité yi ñu war a def mooy, waaw, technologie bi nga xam ne moom moo nekk ci Europe, ñun ay am nañ ay cerveau.
Yow itam yow itam yow itam yow itam ndaw bi, bu fekkee ne yow tamit mbalaxal la ak feccal la ak jouer la rëmtam itam moo la intéressé, loo bëgg tamit
Non, xam nga réew, xam nga am réew, xam nga réew, non,
quand même. Fu ñu wootee kii concert ñoo fay gën a fees.
Ni
waaw, mais xam nga
Mais attends,
ko waay.
Nicolas, c'est vrai, mais xam nga réew du, d'accord, mais xam nga réew du développé, réew du développé.
ah, nañ waxante dëgg tamit, ku wax lii wax la ci des. Concert day fees del. Xoolal concert yi fi mujj ak fi réew mi toll.
Waaw, d'accord, waaw, loolu dëgg la moom. Mais xam nga Nicolas, réew du développé ci financement ay FMI ak i Banque mondiale. Koppar yu ñu lay jox nii nga ciy suq, loolu du suqali nit. Réew li koy suqali mooy doomu réew ma ci seen bopp, ñoom ñooy am xam-xamu mën a développer réew ma intérieurement ci seen biir, technologiquement, ba noppi nag def face au réew Europe yi. Xam-xam bi ñu am ñun xam nañ ko, ay yuur lañ yore, ñu yore ay yuur. Ñu jéem a xool ñun ci suñu bopp itam alal ji nga xam ne Yàlla jox nañu ko, moo xam fer la, moo xam zircon la, moo xam bauxite la, ñu yemale ko ci suñu bopp te bañ ko def bitigu mbagg. Waaye bu fekkee da nga ñëw ñu jox la xaalis, nga ñëw daal di def ci sa poche, daal di defar say bokk, tabax fi ay stade nangam ak na. Alors bi affaire te tubaab yi ñoom bi ñuy tabax seen kii yi, dañoo waaj di waaj di waaj ba waajal seen i sët, ndax seen génération yi ñëwaat ëllëg. Ñun nag ñun société de consommation lañ yore, lu ñu yore lekk ko di xaar ëllëg, moo tax duñ dem.
Mooy li ma wax léegi, ñu ngi nuyu bu baax a baax Adama Ndiaye qui nous dit, qui nous suit depuis le Japon, puisque ñu ngi en direct ci YouTube bi. Jërëjëf Adama, ñu ngi nuyu sénégalais yi nekk Japon ca Asie yëpp, di leen sant, di leen gërëm. Ni ma ko waxee léegi, ku wax lii wax la ci des.
Dëgg la.
Léegi jeunes yi nga xam ne tamit saa su ne ñoom ñu ngi bëgg di génn réew mi, parce que tout simplement réew mi wala continent bi wala en tout cas seeni dirigeants defuñu la war. Ñoom itam priorité bu taxawee ñu laajte, mais ñoom seen priorité ci fan lañ koy wekk finalement?
Waaw, loolu moom mooy li ci am solo. Xam nga loolu liggéeyu njiit la. Dafa am loo xam ne léeg-léeg sax ñu delloo ko ci ndaw ñi, mais politique bi ngay mane léeg-léeg ci nga leen di jéem a jubbantee, nga xam ne da nga am foo leen jëmloo. Ñun daa mel ne suñu ndaw dañ leen di jëmloo ci wàllu forek. Léegi bi ko Maodo waxee, defe naa yaram yu bari war naa daw. Maanaam bu fekkente ne dañuy xalaat ne ndaw ñi war nañ leen a defal dara, ñu defal leen ay stade, defal leen ay bërukaay, defal leen ay fowukaay. Jamono yooyu ngay def loolu, loolu sax nit dana ko soxla nag. Dana am fu muy toll da koy soxla daal, am réew da koy soxla.
Mais bien sûr, bien sûr.
Waaye nag day am yoo xam ne léeg-léeg mooy gën a jàmp. Tey boo demee ci banlieue bi nga xamante ne tey fa lañ defar donc arena, ñu ëpp ci ndaw ñi fa la ñu bàyyikoo di dugg Dakar, wala jamono jii nga xam ne heure liggéey la, boo demoon ca quartier yi fekk xale yu góor yu toll ci liggéey ñu toog ci bopp koñ yi, toog tegale seeni tànk, nga xam ne nit ñoo xamante ne daa mel ne dañoo découragé ci àdduna. Boo leen bëggee yedd da nga naan ñii boo leen waxoon jóg leen fan, donc fan lañ jëm. Léegi nag maa ngi wax ne suñu njiitu réew fee mu dem tey ci bitim réew, ca defe naa ca C7 seen waxtaan yooyu ñu fay amal, adduna bi dañ fay daje, mais ñun buñ demee tem ñu jàppee ñu ay réew yoo xam ne ay sous-développé lañ, te pourtant ñun yor nañ loo xam ne ñañ fay dajel si ñoom itam bëgg nañ ko. Ndax boo demee tey ñoom ñi ngi soxla suñu suuf su yaatu si ñu am, soxla suñ naaj wi, soxla suñ ndaw ñii, soxla suñ ndox mi ngir mën a liggéey. Léegi Afrique kañ lay dem nag moom itam jéem a jaay projet boobu, nga xam ne bu àggee buy ñëw day jéem a ëndaale loo xam ne danañu amal njariñ. Milliards yu baree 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 bari yooyu dégg ay nit def ko ci koofur, ngay dégg ay nit détourné ko. Milliards yooyu ñaata usine la mën a defar? Usine yooyu ñaata ndaw ñoo ci mën a liggéey? Kenn nit jël milliards yooyu dem denc ko moom, toog ci ne ci Yàlla jàpp njàmburam, tam nekk milliards yoo xam ne état moo ko bokk. Tey jii xaalis bu bari buñ def ci ay institution yoo xam ne njariñam sénégalais yi xamuñ ko directement, du ma wax amul njariñ, mais xamuñ ko directement ba mën koo layal. Milliards yooyu tey bañ ko sampee institution yooyu, ñaata usine la mën a defar yoo xamante ne ay ndaw dañ ciy liggéey? Waxuma maanaam teg ay DER wala ay nangam yoo xamante ne dañuy financer ay nit. Man jàpp ma ne loolu mooy solution bi, mais solution bi mooy jàppandilal nit ñi ba seenub liggéey yomb ci Sénégal. Tey ñi doon yari ginaar fi mu ne bàyyi nañ yarum ginaar, te gis naa ñoo xam ne dañoo jóge woon bitim réew ñëw investir ci di yar ay ginaar ak i xar. Ñu jekki-jekki xont boobu ñu jafeel ko, seeral ko, marché boobu ñu monopoliser ko ba nga xamante ne nii kenn kenn moo koy yor, mbir mi nekk ci ay loxoom, ñi ci bëgg a jot duñ ci mën a jot. État toog seetaan néew ji doole yi, ñi am doole di gën di am doole ci seen kanam. Gis nga fi ñu jóge Europe ñëw investir Sénégal, takkaat seeni bagage delluwaat Europe, parce que biñ ñëwee doxut, mbir mi niñ ko bëggee woon demeewut noonu. Bu loolu amul nag, ñi bëgg fee jële immigration clandestin du fi jóge mukk. Waxoon naa la ne man mii tolloon naa jamono yoo xam ne xëy naa ànd ak samay nit ñu dem Ndar, war a jël gaal dem tukki. Fañ tolloon ñun ba bëgg a def loolu ba nëgë ni am na ay nit ñu toll foofu, te boobu te pourtant dofuñu, xamuñu dara daluñu.
Yow defal naa yow defal naag. Yow fan nga jóge woon?
Man fii Dakar.
Dakar gii nga jóge woon.
Waaw.
Dafa am ko jokkaloon pour ko amaloon contact maanaam pour mu ne
Waaw, dafa am ku ñu amaloon, dañoo amoon suñ benn xarit boo xam ne dafa doon liggéey fii ci marché Alizé.
waaw.
Bi mu fi jógee dem dugg gaal dem. Yàlla dogal gaal gi toj ci géej gi, ñu bari dee ci. Moom nag mu sauvé. Bi mu ñëwee tombeek Tabaski di jub si ci période bii, ñu daje ñun waxtaan ne comme suñu xarit la te da doon liggéey, nañ jéem a dajale kenn ku ne jox ko dara, ñu dajale ko mu mën cee liggéeyaat. Biñ dajalee xaalis bi jox ko ci guddi gi, moom daa di fajaru delluwaat Ndar. Ba mu demee jëlaat gaal. Daa bi mu jëlee gaal nag, Yàlla dogal mu àgg. Bi mu àggee woote téléphone nag wax ñu ko ko yóbbu woon fa mu nekk pour ñu jëlali ko carte d'identité ak passeport am, parce que ci kooku la ko bàyyi woon. Bañ ñemee waa ji góondi ñu àgg, waa ji teg ak carton bu fees dell ak i carte d'identité ci passeport, ne ñu ñii ñëpp maa leen yóbbu, àgg nañ. Yéen tam bu ngeen bëggee mën naa leen a yóbbu, prix bi nangam la. Ñu ñëw réunion ci guddi gi, ñun ñëpp waxtaan. Waaw, daan ne nag léegi dañoo fas yéenee dem. Sama gars yi ci bari non teguñu kenn ku ne da ngay jéem a xool nooy kopp koppale ba am som boo fayee.
Da ngeen teg ku nekk.
Man ma woote njaareem wax sama yaay sama xar ya ma amoon ci kër ga, nañ ma ko jaayal ak natt bi mujjee teggi, ma jéem a xool ba xam nan laa koy kopp koppale man tam dem. Kenn ku nekk kii, man heureusement matalu ma woon, moo tax sama xaalis jot a dem, mais ña jotoon a fay seen xaalis waa ji da koo lekk, mais mujj ñoo dem. Mais ala kulli xaal li may nettali nii foofu dafa am dama koo dund.
Mais da nga ko dund en plus.
Waaw, dama koo dund, ndax booba itam daanaka comme ni ñuy dunde nii la, dundu wereyaan quoi, dund goo xamante ne sëñ bi xam nga réew mi nag maanaam génn ci dafa jafe de Nicolas.
Ouais.
Yàlla xam na ne fi mu ne ndaw ñi sonn nañ. Su ma la wonoon tey ñi ma xam ci dëkk bi ñoo xam ne ñi ngi bàyyi koo Saalum, ñi bàyyi koo Bawal, ñi bàyyi koo Jolof, war a dem Tabaski ji.
Di xaar mbub mu ñu war a jëndal seen jabar, xar mu ñu war a jënd, seen fayu courant la leen di xaar, te mënuñoo fexe ba am ko. Te ñooñu ñàkkuñu jom, parce que am jom moo leen jëlee seeni raison ñu ñëw Ndakaaru gii di lekk mburoog ndambe te bàyyi seen kër yi, seen donc seen kër bàyyi fële. Ànd ak loolu yëpp nag, état bi moom amul ci ñoom benn soxla. Ñi ngi fi ñun di xëccoo ay mandat, ñi ngi fi ñun di coow ci ay politique, ñi ngi fi naan sàcc nañ kër diw nangami milliard, ñi ngi fi di dawali oto, askan wi di bëgg a dee. Loolu ba kañ?
Moo tax nag politique yi, muy du état ak opposition, ñii ngay tudd nii, ñu war di leen bàyyi xel ñoom itam, war di ñu bàyyi di ñu wax sans arrêt kii nu mu tudd élection ki këyit ak et cetera. Mais ñi ngay tudd nii ñooy essentiel de la population. Dañ leen war a mën a gestu, bàyyi leen xel. Du ñu wax autorité étatique yi kese, mais ñeneen kilifa yi tamit dañ ci bokk.
Oui, c'est le secteur informel quoi, c'est le secteur informel.
Ah, par exemple.
Bi nga xam ne ñoom maanaam mooy ambulant yi, ñi nga xam ne dañuy
Waaw.
Par exemple, par exemple.
laxasaayu di jaay. Voilà, léeg-léeg sax ñu tuddee ko économie circulaire, nga xam ne ñoom daanaka lu baree baree bari tey ji gouvernement bi waroon na leen a mën a bàyyiwaat xel. Malheureusement loolu lépp amul, mais loolu lépp li ko waral rek mooy ay dirigeants.
Mais politiciens yi tamit ñoom ñëpp bàyyi leen xel. Parce que bu ñuy marche ak bu ñuy toj ak bu ñuy kii et cetera et cetera, am na ci ñoo xam ne seen yoon nekkul ci yooyu yëpp nag.
Dëgg la, dëgg la,
Oustaz, nañ waxante dëgg. Am na ñoo xam ne opposé wuñu pouvoir wuñu.
Waaw, dëgg la, oui, très bien.
Ñoom daal ci li ñu jàpp la ñu jàpp, bëgg a doxal seen li ñuy doxal ak seen i njaboot. Mais ñooñu tamit nañ leen di bàyyi xel.
Mais parce que xam nga réew tamit ñaare ñu li koy doxal mooy ña nekk ca bopp ba ak ñi nga xam ne ñooy xëccoo réew mi, ndax kenn ku ne bi ngay laaj réew mi da nga ne nañ ma ko jox ndax dama bëgg a defar. Kuy defar nag doo wut ab aw dikk. Kuy defar ñëpp ngay boole defaral, wala nga man nga def ko, la nga mënul nga communiquer ak nit ñi, parce que communication bi am na lu mu ciy def. Mais gis nga Afrique moom, surtout suñu réew yi nga xamee ne tant que genre dirigeant yi ñoo ñuy diriger, Afrique du gaaw a soqali ko. Il faut que Afrique, comme ni ko Cheikh Anta Diop doon waxee, mu nanguwaat boppam. Ndax Afrique ci boppam am na jant, le soleil. Xam nga soleil bi am lu baree bari ci wàllu énergie daf koy def. Suuf si Afrique bi dafa riche trop trop trop. Di gis naa président Rwanda bi di ko faral di wax, Paul Kagame. Donc il faut que ñun ci suñu bopp, tant que nanguwaatuñu loolu, dagg mbuumu jaam gi, duñ mas a dem. Yow sa waa ji loolu la daan xeex ba ni mu faatoo, ndeysaan, Thomas Sankara.
Sankara.
C'est-à-dire que il faut que ñu am beneen genre politique boo xam ne bii. Te gis nga même dans les pays maghrébiens, maa ngi koy wax léegi nii, ñu ci baree bari ñi ngi tàmbali di émerger di dem, parce que dañoo nanguwaat seen bopp moo tax.
Il faut ñu gëm ne ay góor lañ de. Il faut ñu gëm ne góor ñuy takk tubéy lañ.
Voilà, mais bu fekkee dañuy wékku rek di wékku di wékku.
Waaw, dem fee di photo, nga xam ne yow boo taxawee di photo ak sa moromi président yi sax, ku la gis day mel ne xale bu dajeeg Wally Seck wala Youssou Ndour bay photo wu ni muy kontaane.
Non, loolu mooy problème bi malheureusement.
Te yow ñu faj.
11h42 minutes. Fàttali mbokk yi, yéen a ngi ci ndekki li, émission nandite yi, ñu ngi en direct sunu ay plateforme digitale jamono ji. Énormément de réactions, ay kilifa sax ñu ngi réagir fépp sunuy téléphone, ça n'arrête pas, et dans le monde entier, on vous en remercie. Mu des nag léegi ñiy faatu ci yenn mbir yi yu mel ni lii ñu mën a tuddee massacre, parce que ñii faatu faatu nañu. Est-ce que c'est admis déjà? Est-ce que ak looy protéger say frontières, est-ce que jox nañ la autorisation aussi nga def yenn xeetu mbir yi?
Non, du tout, absolument pas du tout. Mais xam nga dama laa ma sa wax fii ne la nit bu yaakaaram tasee am na fit wu ne. Gis nga nit bu yaakaaram tasee dootul xamati loi ak droit.
Dëgg la.
Xanaa xamoo ni loi yeeg droit yi nii, ki xelam dal dong moo koy xalaat. Waaye ki nga xam ne daanaka dundam gi dee ko gënal dund, moom dootul gisati lu muy ragal ab ñag bu nu ñag ak gaynde gu taxaw ak moom, pour moom na tekki. Ndax benn borom xam-xam dafa wax ne as gor lu ne jaral na ko lu ne ngir tekki. Ndax ngir tekki gi bokk na ci li koy sabab. Yow ci sa bopp say naw la bëggoo ku la ree, bëggoo ko ree sa yaay. Sa yaay dafa am ay doom comme ni ko keneen beneen soxna amee. Da ngay bëgg yow tamit nga am ci penc bi nga dëkk wala société bi nga dëkk sargal sa ay mbokk. Te loolu ko am jom rek ko koy def. Gis nga ñi nga xam dañoo laxasaay nekk ay ambulant wala ñu nekk ci marché yi di jaay wala ñuy dugg ci frontières yi, ñoom jom moo leen yóbbu foofu, comme ni ko Mbacke si la waxee léegi. Kooku nag dootul gisati naan dañ may aaye lii wala dañ may, xanaa xamu ne ñiy jéggi fële ca Maroc ñoo la gën a xam dañ koy aaye. Xam nañ ko de. Ils savent que lii c'est un danger. Mais bu sa yaakaar tase, dootoo mën a xamante lii danger wala du danger, da ngay dem rek loo am jël. Ndax xoolal Barça wala Barsax, loolu li muy firi mooy damay dem Barcelone wala ma dem ci armée yi.
Dundu baa dee.
Waaw, dund maa dee rek. Ndax day nit mooy toll foo xam ne fii daanaka sax.
Non, dee nga sax de. Fekk na dee nga ba avant ngay dem dee nga da ngay
Waaw, daanaka da ngay dund nii rek.
Ah,
ah, dañ la koy wax ci kër yi naan la dund gu dee gën.
ok,
Waaw.
Waaw, tekki woo dara.
maanaam kon yow balaa ngay dem fekk na
Tekki woon.
Dee nga.
Waaw, tu es mort.
psychologiquement,
Oui, nekk.
Waa, dee nga, dee
Waaw,
intérieurement dee nga.
nga, dee nga.
Ok,
physiquement tu es là mais tu n'es pas là.
Waaw, dee nga.
mais tu n'es plus là. Ok.
Waaw, tu n'es plus là. Donc da nga fay nekk nii rek, nekk di wéyëng wéyëng nii, mais sa bopp bi dara nekkatu ci yow. Da ngay dem Espagne léegi wala nga daal di génn ci àddina bi. Te sax am na ci nit fu muy toll foo xam ne fii sax dafa naan la man am na ko ma mas a wax ne ma Maodo, man fii ma toll nii dee moo ma gënal nekk ci biir Sénégal.
Ah, bëri na ci morom.
Ah mais voilà.
C'est-à-dire que léegi finalement dee googu ñuy tudd, am na ñi nga xam ne yéen a ngi wax ne dee nañ physiquement ñu ngi fi, mais intérieurement nekkatuñu fi. Am na ñi nga xam ne tekki boobu dañ koo gëm, c'est-à-dire dañuy dem en se disant pas forcément que dañuy deewi, mais en se disant de toutes les façons dinaa tekki par force.
Waaw, yaa yaakaar.
Dëgg la,
Waaw, yaakaar.
Waaw, li mooy yaakaar, voilà.
dëgg la, dëgg la.
Yaakaar.
Léegi yaakaar boobu nag bu ko dirigeant yi tasee, moo xam ci bii boor wala bee boor, moo xam dañ lay kill wala Wala ñu dugal la ci yu compliqué yooyu nga xam ne ñoom mënuñu fexe ba déggoo ci seen biir ci organisation boo xam ne dañuy respecter aussi être humain ci boppam. Loolu day indi yeneen problème.
Waa, dëgg la de. En tout cas yaakaar ju tas daal baaxut. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi.
Ñun nag réew mi, ndaw ñu baree bari seen yaakaar dafa tas ci réew mi. Seen yaakaar ci boppam moo tas. Ak déggoon naa fi sax ñu tudde seenu kuréel Dekkal Yaakaar. Te yaakaar ju dee moom, dekkal ko du doon waxi kese. Yaakaar ju dee, dekkal ko du doon waxi kese, waaye faw mu doon politique bu sérieux boo xam ne mooy tax nit ñi amaat yaakaar ci réew mi.
Politique.
Xam nga Non, c'est que c'est-à-dire baatu politique bi ma wax rek mooy maanaam jëf yu sérieux laa bëgg a wax rek.
boobu ba léegi ñu ngi koy wax.
Ndax ñun fi mu ne, xam nga, réew mi jàng ba amee diplôme taxu fee tekki.
Ah, déedéet.
Bu njëkk bu doon nit danaan damaa am xam-xam, sama xam-xam bi danaa ci sukkandiku tekki. Ñi ne kon réew mi am na yaakaar. Am fi métier mu mokk taxut a tekki. Ñaara fii tax a tekki léegi: doon ab politicien boo xamante ne ni da ngaa far ci nguur, ñu fal la, wala clientèle politique, nga tibb alali réew mépp dem toog. Loolu moom gaaw na lool.
Déet, kooku ab sàcc la.
Waaw, mais ala kulli xaal gaaw na ci moom mu génn ci rek.
Waaw, Daa sàcc rek.
Xam nga sàcc la bu gis lu mu sàcc. Non, sàcc la bu gis lu mu sàcc parce que fi ñu ko teg mu tiim ko.
dañ koy gis, dañ koy dund. Dañ koy gis chaque Léegi dafa nekk lu banal ci ñun.
Waaw, dañ koy dund liñ gis nii.
Waaw, mais sàcc la.
Waaw, liñ gis nii, parce que réew mi ñi sonn ñëpp fi mu ne, ñi ne ci état bokkuñ ci. Politiciens yi politique ci parti au pouvoir, ñu ci baree baree bare ci ñoom yëguñu coono bi réew mi di dund.
Da nga naan ñoom ñëpp
Léegi ñaaray am: benn nga politique foofu, wala nga ba ci politique bi ci opposition bi sax, ñiy politique ci kaw sax da ngay mujj poser question ñii lan la ñuy dundee, parce que bañ ci dalee nekk ba nëga ni te yëgoo lu ñuy liggéey lu extraordinaire, te buñ la rombee seeni cortège nga yéemu ci Yàlla, da ngay mujj wax ne kon foofu li ñu fi nekk.
Loolu mooy seen profession.
Réew mépp nekki wax. Beneen bi ci tax a tekki mooy comme léegi chantage bi nga xam ne moo am rek, am na ñoo xamante ne ni dañuy dóoru fii, dóoru fii, yëngal, ñëw daal ciy génn. Réew mu toll foofu jafe-jafe am na. Nicolas, léegi bi ma ciy wax nii, Yàlla xam na ne sama xol sax dafa jeex, parce que am na ci yoo xamante ne boo ci nekkee di wax, day am yum lay fàttali. Day am yum lay fàttali yoo xamante ne ñi nga xam ne ñoo ci toll te tollandoo ci yow, da ngay yëg ne mi ngi metti ci ñoom. Malheureusement boo xoolee programme ak liy doxal, gisagoo fi dara loo xamante ne aw na yoonu régler loolu. Immigration clandestine, ñaata yoon lañ ci def émission? Ñaata yoon lañ wax ci ay nit ñu dee ci yoon wi? Am na ñu fi demoon sax jamonoy Ablaye Wade, ñu delloo si waat leen, jox leen sandwich ak 10 000, ñu delluwaat ci seen i kër. Ca jamono yooyu ba dëgg ni immigration clandestine mi nga am, Sénégalais yi di dee ci àll bi.
Non, du mas a jeex. Am na contrôle, mais du mas a jeex.
Loolu nañ ko waxtaane. Ah.
Doy na waar muy lii nga xam ne mooy actualité jamono ji te àdduna bi di ko waxtaane. Maa ngi doon xool ci plateforme digitale yi, quasiment ci plateforme yëpp vidéo yi dafa jëm justement ci loolee nga xam ne moo xew, parce que tout simplement ñu ngi cay wax ay wax yi enquête ak yu ni mel, maanaam dafa doon ni coow li jeexagul. Rawatina Enquête bi dana mujjee fenn ak du mujjee fenn.
Enquête bi du mujj fenn.
En tout cas dirigeants africains yi à travers Union africaine boobee ñu ngi wax ne enquête boobee war nañ ci dem ba jeex ngir xam exactement situer les responsabilités ni ko tubaab di waxee. Mais Oustaz Maodo Faye mu ngi wax ne enquête bi du mujj fenn. Loolu itam beneen problème la.
Waaw, non, du mujj fenn. Xam nga lu tax du mujj fenn? Parce que d'abord affaire bi ñaari état ñoo ko séq. Maroc sax moom xam nga ci pays maghrébin yi la bokk, mais beneen réew bi Europe la nekk. Te gaw ma ne tey ji naar yi, nit ñu ñuul ñi ak ku xam seen culture marocain yi ni mu demee ak yu demee noonu. Lii nga xam ne ñoom sax léegi ñoom rey na nit ñi ba noppi daal ne léegi dañuy porter plainte sax contre les migrants. Je ne pense pas que état yi am nañ fitu sax di jéem a daan Maroc ak yu demee noonu, parce que Maroc moom li seen policiers yi ñu génnee ci frontière mooy ku fa jaar téye leen ko, arrêté leen ko, dugal leen ko ci kaso bi. Même ñi déparé woon Libye pour jaar fa, dañ leen a jàpp, duma leen, dugal leen ci kaso bi. Lii c'est pas la première fois. Et d'ailleurs bii dafa am ay 23 morts yu dee rek nii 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 de, mais c'est pas la première fois police marocaine bi di def lu mel nii de. Loolu tam fokk nu bàyyi ko xel. Rey nañ fa ay nit, jàpp nañ ay nit, dugal leen ci kaso ba léegi génnuñu. Am na ci ñoo xam ne dañ leen a jaar ci frontière Algérie.
Justement ñi ñu jàpp ci kaso yi ci dëkk yenn dëkk yi dëkkaat yi ci gox yi
Du jeex. Mais Maroc mais kaso yaa ngi fees dell ak ay migrants.
Dëgg la.
Oui.
Mais loolu duñ ko wax.
Mais ñooñu duñ ci wax.
C'est pas une première fois lii nii nii. C'est que bii yaa mort d'homme moo tax. Et puis man li ma ci gën a naqari, Mohamed Faki mi nga xam ne moo jiite commission Union africaine bi, le Tchadien là. Moom lu tax muy jékki-jékki na waaw nañ def enquête, dafa mas a def voyage taxaw ci diggante boobu. Mais pourquoi autorité duñ dem sur le terrain?
Et puis ñi ciy dee ñëpp ñu leen di suul n'importe où, n'importe comment. Et tout ça après seeni famille duñu leen gisaat.
Voilà, justement.
Et tout jot ci koor yi.
Waaw, yaa mooy jékki-jékki dajaloo fële def daal ne waaw commission africaine bi nangam ak nangam dañ koy dénoncé. Naqar dégg naa sax ñenn ñi ngay dem wooy ONU, bu ñu demee ONU nag lay gën a dee. ONU nag la ñuy gën a dee, duñu leen sax faale. Parce que amuñu fulla, suñu dirigeants yi amuñu fulla.
Doy na waar. Doy na waar. Amuñu fulla, amuñu fayda.
Ah, du ñu taxaw lenn loo xam ne dañu naan ñii bu ñu dóoree sur la table ñu xam ne ñii am nañ doole.
Oui. Mais justement, mais la preuve, rencontre bii nga xam ne président Macky Sall dem na fa, G7 bi nekk Allemagne nii.
Ouais. Sommet G7, waaw.
Waaw, ci affaire sécurité alimentaire, affaire nangam ak nangam. Mais dañ koy defar contre wàlle Russie. Poutine faale wu leen sax.
Poutine, waaw, Poutine, ñoom ñu ngi ci Poutine alors que il y a beaucoup plus urgent à gérer parce que Poutine calculé wu leen, n'est-ce pas?
Poutine moom, waaw, moom toppatoo wu leen sax.
Ah, doy na waar, yéeme na torop.
Réunion.
Exactement 11h50, àdduna baa ngi noonu, le monde ak na muy doxee jamono jile, mais ak lu mu ci mënta doon, du ñu ne guleet monde bi choqué.
Ouais.
Mais bu ñu gisee yenn xeetu yii nii, dafay gën a tax nit yi gën a choqué et gën a posé wu la question justement suñuy dirigeants africains ak ñi ñu ko sañ a wax, lan la ñuy jëriñ Afrique réellement.
Non mais il faut justement.
Loolu itam war nañ ci taxaw def ci gëstu bu baax a baax, n'est-ce pas Mbacké?
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ñun de liñ leen di jariñ ñun xam nañ ko, waaye ñoom liñ ñuy jariñ des na.
Ah waaw, jar naa laaj, jar naa lijjanti.
Waaw, buñ yokkee ñu jël de.
Ah, jar naa laaj, jar naa lijjanti. Jërëjëf Mbacke, ñu ngi sant bu baax. Li ci des nag ñu koy bàyyeeg plateforme digitale yi, ñu ngi en direct. Oustaz, damaa gis dem ba tey da ngay nekk lu bëri bëri ci sa casque, mbaa lépp jàmm rek?
Dama amagul xar.
Waaw, am na lu muy déglu de.
Ah, da ngay lijjanti yow kon li ñuy débat yëpp yaa ngi lijjanti xar.
Waaw, maa la ko wax.
Ah, d'accord.
Waaw, te léeg-léeg ma lijjanti ko de.
Waaw, tabaski ren gi de yaakaar naa ku moytul da nga jéegal moom.
Compliqué. Nii de laay gérer Mbacke kay Maodo ci
Est-ce que xam nga jéegal, Maodo?
Waaw,
en direct.
Waaw, jéegal, xam nga jéegal.
wuyul fee.
Jégal mooy.
Jéegal mooy ñàkk tabaski rek, maanaam taf ko ca tabaskim daaw ma.
Mooy sote quoi, mooy sote année bi.
Waaw, tabaskim daaw ma.
Maa ngi ne lii de laa lay gérer en direct parce que lépp tamit damay nekk di calculer film yeeg micro yeeg yëpp lépp ñu ngi lay filmer di la vidéo 2S ak RTS ak CNN a ngi lay seetaan, yow yaa ngi nekk ci kii di calculer tabaski en direct.
Ah, waaw, dëgg la. Waaw, da koy fàtte, day moom day fàtte caméra yi, lu ne lañ ciy daj nag, lu ne.
Voilà, doy na waar. Nii de laa koy gérer.
Xam nga Mbàkke sama noonu Mbàkke la boo koy day xam tànn.
Lu ne dañuy laddanti ba sonn rek.
Waaw, ku ñuy laa
Maodo, yow di laddanti.
Lan mooy laadanti léegi?
Fan?
Voilà,
Laddanti la ñuy def di.
Waaw, léegi lan kan la ñuy laaj?
Yow
Non, kii Nicolas moom dàq nañ ko, xamatu xamul lu ñuy wax.
Yow fi mu ne su ma la laddantiwul, Pape Laye naan la Maodo, kii naan la Maodo baal wokkatu bi, yaa ngi direct Maodo, Maodo, ñun ñëppay karkaral fi mu ne. Même man damay karkaral, ñuy laddanti di jubbanti, ah nga lànk rek.
Yow da ngay karkaral moo yow
laadanti xaaral, déedéet, xaaral, laadanti jubbanti.
Man damay karkaral ni ko day laddanti.
karkaral.
Karkaral.
Non, du am rim. Laadanti jubbanti
Bijjanti.
bijjanti noddanti.
Gàgganti.
Noddanti.
Joyanti.
Joyanti, voilà, yaa ngi koy rimé noonu laa ko bëggee.
Waaw, non, man kay boo ñëwee man la tiiti yu bari. Xam nga tijji nga soxla yow, tijji. Tijji nga doon wër quoi. Gàgganti, laddanti, jubbanti, noddanti, gàgg, ladd, jubbanti,
Noddanti jubbanti, nga ne ko gàgganti laddanti noddanti jubbanti, xoolal yooyu ti
Allah, léegi nag
joyanti,
joyanti.
Nicolas créé na fi ay tii.
tiiti.
Merci Oustaz Maodo Faye, jaajëf Serigne Mbacké Sylla. Mais ñu lay souhaiter bonne chance pour sa recherche xaar boobu noonu.
Non, dama lay tooñ rek, ci yeneen laa nekkoon. Non, dama lay tooñ rek nag, ci yeneen laa nekkoon.
Yeneen ah.
Waaw.
Oustaz dafa neex nag, xoola ci loolu la nekkoon de, ah mais il faut mu génnaat ci réew ci loolu la nekkoon.
Yeneen yan la? Xoolal xoolal mooy menacé, xoolal mooy menacé. Waaw Maodo, maa ngi ni ko say rakk lañ, boo lijjanti koo lijjanti ñu.
Ah, te nga boole ba ci li nga nar.
Àdduna amul solo, lijjanti ñu.
Am na li ma waxoon léegi nga kii ma ci.
Ñu ngi sant bu baax di gërëm nag Oustaz ak Mbacké, mboolem ñi ñu doon déglu ak di ñu suivre. Xam nga sunu ay région dañuy synchroniser, ñoom it Kaolack ak i Louga ak Ziguinchor ak i Saint-Louis synchroniser ak Dakar ngir
Waaw waaw
Ah, même Thiès ah.
waaw.
voilà ak Thiès, ngir région yi mën a déglu ndekki li, ndax sénégalais yépp ko bëgg.
Am naa benn kii.
Waane sénégalais yi nekk bitim réew itam da ngay gis ci
Dëgg la, dëgg
Waaw, bien sûr, waaw.
réaction yi ci YouTube beeg Facebook bi, ñoom ñi nekk bitim réew yépp ni ñuy réagir, xam ne émission bi dañ ko bëgg lool te bëgguñu sax mu gaaw a jeex.
la, dëgg la,
Donc ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci cofeel bi.
dëgg la, dëgg la.
Waaw Macky.
Waaw, démb damaa dem ci benn station di jënd essence, fekk fa kilifa koo xam ne madame Diouf la, doonte Mbeng la sant.
Ndeysaan.
Mu ñëw ne ma naa bàyyi Maodo ndax Maodo sëriñam la,
Waaw.
Jeex na, waaw.
waaye la ma doon jënd lépp moo ko fay.
Ndeysaan.
Waaw, ngir yàlla ak émission bi ak cofeel, maa ngi koy sant bu baax a baax.
Wallaay. Macha allah,
Waaw.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
macha allah, ñu ngi nuyu Maram Diouf bu baax a baax, di nuyu mboolem kilifa yi ñuy faral di yónnee ay courrier di rafetlu liggéey bi nga xam ne émission bi jamono ji mooy numéro 1 ci waxtu wi ci émission rajo yi. Ñu ngi leen di sant di leen gërëmati. Sidi Gueye, léegi désormais dit El Hadj Sidi Gueye, muy l'homme jaraaf mi animé nu mu tuddati waaye taal leen lamp yi.
Lom jaraaf, taal leen làmp yi,
Voilà, l'homme jaraaf donc mu nga Màkk, ñu ngi koy ñaan, naka lañ koy waxee,
Aj ko nangu rek
aju jàmm,
aj gu nangu.
ak
Voilà
aju nangu, dana fa fekk làmp
mucc, waaw.
voilà voilà, bu dee dina fa fekk lamp yu bëri wallaay.
yu bari. Da doon bëggi làmp rek,
Alaaji Sidi Gueye l'homme jaraaf bu sud, Mbàkke neen da nga fa fekk lamp yu bëri, macha allah.
da doon bëgg taale làmp rek.
Wallahi kon alaaji ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax, moo ñu mu ngi màkk jamono ji la. Xam nga ñun animateurs yi bu ñu amee suñuy mbokk animateurs yu dem te màkk, ñun tam dañ ciy kontaan bu baax a baax, di leen ñaan ñu ñaanal ñu, n'est-ce pas?
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaye li may tëjee rek soose nga baal ma ko, xam naa ne temps bi jeex na sëkk, mooy Xabilam.
Khaby Lame, bu ngeen ko déggee, ñëpp ràññee nañ ko, ñu gën ko xam ci Xaban Lam. Xaban Lam sénégalais la boo xam ne mu ngi toj àdduna depuis plusieurs années. Ñu ngi suivre benn Khaby Lame, benn sénégalais buy toj réseaux sociaux yi te waxul ba léegi benn baat, maanaam ci ay gestes nii rek. Mu fexe ba rassembler àdduna bi yëpp ba jamono yi ñuy wax ci réseaux sociaux yi, Khaby Lame est devenu l'homme le plus suivi au monde sur TikTok. Ay millions ak i millions ak i millions de nit yu lay suivre te dégguñu, moo xam wolof, tubaab, anglais et cetera, calculé wuñu loolu. Lenn rek la ñu gis ci yow mooy geste yi ngay def ak mu am njëriñ, maanaam nit bu def lenn loo xam ne c'est tellement simple à faire, moom ci geste mu expliquer la ne lu simple lii nga bëgg ko jafeel, mais boo ko defee woon nii mu easy, voilà.
Jërëjëf, leer na.
Voilà, Khaby Lame moo lay jox bi.
Jàmm na ñooy.
Ayca oustaz Khaby.
Aca Xabi.
Big up à toi, Khaby Lame. Big up à l'équipe technique. Merci à l'équipe digitale. Merci à tous de nous avoir suivis. C'est toujours un plaisir. Merci aux nombreux sponsors qui nous accompagnent tous les matins. Visez la lune. Salut à tous. Khaby Lame. À demain.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch.
Orange ak Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie di AME.
Ñoo leen doon may seen émission ndekki li.